Loolu nag am nañ benn téere bu ñu may fii, muy téere président Macky Sall bi. Paco, téere bi muy Conviction républicaine. Président keroog moom la doon biral, moom la doon gaaral ba ci la waxee wàllum dessert wu tirailleurs yi. Téere bi nag, man leen rek a ma si jaaxal: waa APR yi ñoom liiruñu ko. Gisaguma APR bu liir téere bi. Koo laaj mu ne liirul. Man tàmm naa, tàmbale naa ko liir nag, tàmbale naa si gis ay faute, ay dégg nga am yoo xam ni. Ah si, ah Khadija, Khadija, xaaral ma laaj la. Su ma la nee mon discours et mon action cadrent avec l'essentiel des indications. Mon discours et mon action cadre, noo ko bindee?
Mon discours et mon action. Est-ce que jël ENT?
ENT.
Waaw.
Fii de E laa fi gis. Benn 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 ngoog vraiment.
Ay faute de frappe la.
Wala sileps.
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 Mun na nekk sileps, am na ñu ko expliqué woon noonu sileps.
Mën na nekk sileps, waaw.
Aywa, téere bi nag il faut ñu jàng ko. Pape Djibi lañ koy jox mu jàngal ñu ko, ñëw wax ñu li si nekk. Président discours, ay discours am daal la dajale def si. Bon, président bindul téere en tant que tel, ay discours am lañ dajale def si. Donc téere la boo xam ni ay discours président moo si nekk. Paco, liiragoo ko?
Non.
War nga ko lire quand même.
Dinaa ko.
Ay waa APR yi tamit ni ñuy lire, parce que président bu demee ba génn téere, waa APR yëpp dañ ko waroon lire, mais APR taseeguma seeg ku lire téere bi. Dañuy am benn élément bu ñu bëgg xool si wàllum tuub balaa ñuy dikkaat si jotaay bi léegi. Tout est là ak imam Ahmed Khalifa Niass.